Déggal Seex Anta li muy wax ci livre bi. Nee na mosul gis ci àdduna bi benn réew bu développé ci langue jàmbur. Nee na japonais bi dafa développé en japonais, chinois bi développé en chinois, mais nee na ñun sénégalais yi dañuy bëgg di développé ci langue française te du lu war a mën a nekk. Xoolama sénégalais bi di làkk espagnol, dañ ko ko imposé rek, waaye moomu ko.
Te ñoo jël suñu langue nationale bi di wolof, ñu boole ko ci suñu programme njàng mi. Bis dina ñëw chinois bi làkk wolof. Dëgg la, parce que culture dañ koy jaay. Jëla calcul ak mat nga def ko ci séeréer, joolaa, soose ba ci wolof. Loolu de bu ñu ko defee dinañ am lu riis ci suñu ay langue nationale. Waaye nag Seex Anta warul jaaxal kenn, ndax tur wi kuñ ko tudde maam Cheikh Anta boroom dërëm ak ngërëm moo ne ko woon demal jàngi. Lii day waral na rek Bawol li mu ëmb ci meññeef bari na. Anta mu ngi dëkk fii ceytu, soriwul dara. Bawol moo bari ay meññteef ci wàllum science. Kenn mënu ci Cheikh Anta boroom carbone
14. Ci góor Yàlla yi tamit, ki raw ñépp ci àdduna bi ci Bawol gi la dëkk, muy Cheikh Ahmadou Bamba.
Man de jigéen laa, waaye maa ngi ñaan Yàlla su ma màggee Yàlla naa nekk Cheikh Anta bu jigéen. Maa ngi ñaan Yàlla sama rêve bii Yàlla bu mu ko dara yàq.